Gis nga Pape, xët mu njëkku yéenekaay bi moom Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni borom bax baxa, moom la yéenekaay bi nga xamante ne ji moom la Observateur xëy dalal. Bari na lu mu waxtaane ak moom, bokk na ci moom Modou Kara li mu ne loolu la ko Modou Diagne Fada dénk. Nee na ginnaaw waar wi mu taxawaloon moom Modou Diagne Fada daxay taxawal leneen lu gën a yaatu mu di tool bi. Nee na nag lu aju ci woote bi nga xam ne sëñ Bass Abdou Khadre woo na ko ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade ngir ñu juboowaat, jàmmoowaat ngir jàmmi réew mi. Serigne Modou Kara bi ko journaliste Observateur bi laajee lu mu ci xalaat, li mu ko wax mooy loolee mooy devoir am, loolee moo ko war. Ñu ne ko ndax yow noppi nga ngir jàpp ci loolee, dox ci, wax ci? Mu ne leen li ma xam ba xam ko daal moo di am na lu may lijjanteeg Macky Sall, bu fekkente ne loolee sotti na dinaa kon ànd ci moomi le mbir. Lu aju nag ci li nga xamante ne ji moom Serigne Modou Kara Mbacké wax na ko jëm rek ci li muy waaj ak Macky Sall, loolee leeral ko journaliste Observateur yi. Ñu jógee foofe dem ci beneen yéenekaay mu di Populaire mi xëy ak ñun ci lu aju ci li nga xamante ne ji moom moo xewoon démb ci police, école police, mu di passation de service ci diggante kii di Anna Sémou Faye ak ki nga xam ne moo di Omar Mal mi ko wuutu ci bopp police bu Sénégal. Yéenekaay bi gis ci règlement de compte boo xam ne dañ ko doon jéem a nëbb, maanaam ab defante ci diggante kii di Anna Sémou Faye ak Abdoulaye Daouda Diallo, ministre intérieur. Yéenekaay bi nañu Abdoulaye Daouda Diallo moo doon gaaral Anna Sémou Faye ca moom i leen daje mu di passation de service bi. Beneen yéenekaay boo xamante ne ji dellu si waat na ci passation de service bi woon démb moo di L'As. Li mu gis mooy L'As yéenekaay mu gis ne kii di Abdoulaye Daouda Diallo da doon jox ay leçon kii di Omar Mal mi jiite police bi, di ko wax nan la ñu war a jiite police ak management beeg ni nga xam ne noonee la war a doxalee. Grand Place de kii ci moomi le mbir moom leneen la gis moom yéenekaay bi di Grand Place, mu di Anna Sémou Faye mu yëkkati yile kàddu. Mi ngi ni moom soxna si toog ci xët mu njëkku yéenekaay bi, muy xam le ne kon li muy sàkku ci police Sénégal yi moo di nañu solidaire, ànd booloo, jàppalante, jàppante, doon benn dank. Yile kàddu kon la yëkkati ca fi nga xamante ne ji moom mooy ca ndaje ma. Sud Quotidien ñëw ci woowule wàll ak leneen loo xam ne gis na ko, mu di njiitu réew mi Macky Sall mi nga xamante ne ji Abdoulaye Daouda Diallo moo xam ne démb lu toll ci 1000 policier ak 800 yoo xam ne danañ leen recruter. Loolee ki nga xamante ne ji moo di Abdoulaye Daouda Diallo moom moo ko wax démb ca ndaje ma. Réew mi Quotidien dikkaat ak ñun ci li ñu ne defante, maanaam gaaruwaale Réew mi Quotidien bu am ci diggante Anna Sémou Faye ak Abdoulaye Daouda Diallo. Yéenekaay bi nañu Abdoulaye Daouda Diallo moo doon gaaral Anna Sémou Faye, ndax nee na ba c'est l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, maanaam Omar Mal mi ñu fal ci boppu police moom moo ko war a jiite. Yéenekaay bi nag li muy laaj mooy waxam joojee xanaa daf ci bëgg a wax ne ba Sénégal amee indépendance ak léegi 1960 ba léegi ndax maanaam ma mosuñu am ku jiite police bi koo xamante ne ji dox na. Ñu dem ci beneen yéenekaay mu di Le Témoin mi dikk ak ñun ci lu aju ci voilà cour d'appel bu Thiès. Journal bi nañu jamono ji tas na, ndax ki nga xamante ne ji moo ko jiite woon ci lu aju ci mbirum Ciments du Sahel ak patron ba muy waa Layus, nee nañu daal loolee tax na kon ñu daat ko fay jëlee. Nan la demee dëgg-dëgg Pape? Yéenekaay bi nga xamante ne ji moo di Le Témoin dellu si waat na ci gën koo yaatal Pape.